Am na gerte yoo xam ni benn doom la. Li ma leen di jox nii du mooy benn doom la gerte gi di nekk, nga wut 66 mu taxaw ci Allahu. Kenn kan mooy muccal nit?
Yàlla.
Kuy wërsëgale nit?
Yàlla.
Ok. Doom bu nekk gerte day am boo xam ni ñetti doom la, am na sax léegi ñeent ak ñaar ak benn. Benn benn yooyu nag ngay wut, def ko ci ndab, def ci ndox mu sell, mooy eau de source yi baax na. Ku mën a am zam-zam bu doy nag moo gën, waaye zam-zam bu baree noonu du yomb. Nga bind nag wallaahu yaasimuka mina naasi 72 fois. Fekk ci gerte gi nga ëpp ko, teg ko fu kawe. Yaa ngi may dégg? Soo xëyee nag nga toj gerte gi, génne doom yi, bàyyi ci biir xollit yi, weer doom yi ba mu wow, bu laal saafara si de, ubaatal saafara si delloo. 66 divisé par 6 ñaata la?
10.
11.
11 dimanche.
Chaque jour nga lekk fukki gerte ak benn, sangu ci saafara si.
Chaque jour nga lekk fukki ak benn.
Fukki doom gerte ak benn, sangu ci saafara si, ubaat ay.
6 jours.
Bu dee nag séeréer nga te ragal seddaay bi, wala boog ma dama bañ a tooñ, wala ngay am bu dee ku ragal sedd bi la, cousinage nag fii lañ ko fekk. Bu dee ku ragal sedd la, mën ngaa jël saafara nangu na nduggal, nga nduggal ko nga sangu, mais nattal quantité d'eau boo xam dootoo ko yokkaat. Kon yaa ngi koy sangoo ñaata fan?
6 jours.
6 jours mu des benn. Yàlla ñaar ata fan la bind àdduna? Ah, 6 jours.
6 jours.
Tubaab bi fi mu ko jël dafa copier ci suñu borom. Léegi yow si septième jour bi looy def? Da ngay togg ñam bi nga gën a bëgg yow, ngay togg sarax ko ay nit, nga xool weer booba bi ci topp. Boo ko defee, waaw, man du wax lépp fi, ah, dina bari coow yi ngay dégg ci àddina yépp lay jéggi. Ku la tuumaal nag mbaa mu bëgg la wor, bëgg la wor, du ko defati. Nit koo jëflanteel te bi ngeen di jëflante xolam war la moo ci nekk, du ko jikk. Ku la bëgg.